Liñ war di sóoraale mooy ñun ñëpp a dëkk. Liñ war di bàyyi xel mooy lañuy wax wala lañuy wax nit ngir mu wax ko, ndax dëgg la, ak bu wax ji génnee yàqal boroom, lan laa ciy gañe. Man nag dama nekk nit koo xam ne képp ku mu neex nga jël suma numéro téléphone, wax ma li nga gëm ne moo la naqari te amuloo voix boo ko waxee, nga bëgg ñu waxal la ko pour ñetti mbir. Benn, li la naqari faju. Ñaar, nit ñi dégg ko, loolu mu soulager la yow. Ñetteel ba, nit ñi dégg ko ngir mën cee jàng. Dinaa la déglu, waaye boo ma convaincreul, man duma convaincre nit ñi. Ñaareel ba tegu ci, y a des conséquences ci nga ñëw ci man di wax ci nit pour yàq ko. Soo moytuwul, yow yaay yàqule. Dafa am benn jigéen boo xam ne man xawma ko. Dafa xëy benn bis rek lijjanti suma numéro, ne ma consulat bu Sénégal bi nekk France, Paris, dañuy jaay seen rendez-vous yi. Jaay yoo xam ne dafay lor doomu sénégalais yi. Ñu ne dañuy jaay rendez-vous yi, soo amee xaalis ñu dugal la, soo amul xaalis duñ la dugal. Ah, man nag biñ ñëwee wax ma loolu, ma yëkkati suma téléphone woo ay nit, nit ñi ñu ne loolu du dëgg. Ah, comme nag du dëgg, ñii ne dëgg la, man nekkuma France. Li ma war mooy tëddee njaaxanaay. Woo naa benn femme bu soof, mu wax ak man wax ji soof, ku nekk ci ñiy liggéey ci consulat bi, xamatuma sax turam, téyewuma numéro. Waaye sénégalais yi fa nekk, woo naa ñeenti sénégalais ñu ne du dëgg, ma woo benn sénégalais mu ne dëgg la. Képp koo xam ne nag yaa ngi France, soo nekkee ci live bi wala Italie, dinaa la jël nga wax yow li nga xam. Waaye man ba fi ma toog nii, dama toogee toogaayu du dëgg, ndax awma preuve yu doy pour ma gëm ko. Léegi nag ndaw si ma woowoon, da ngeen di déglu li muy wax ak li ma koy tontu, yéen ngeen àtteel seen bopp.
Xool, ay tur laa lay jox, ay tur. Am na ci sama benn papa boo xam ne 3000 euros la fay. Waa ji truandé ko, te gendarme policier la.
Nu mu ko fayee?
Xool, daf ko jox liquide, liquide. Te xoolal chef bureau passeport bi, ñaa ñang ñang la tudd, ñaa mooy chef bureau passeport bi, moo gën a bon. Doxaanante bi ci biir nag kenn xamul nu muy mel. Cheikh Ahmed, da ngay rang pour ut passeport, ñu fay ko la 40 euros en rang bi. 40 euros, consul xamul ce qui se passe, day dem di ñëw, liggéeyul.
Bi ngay wax ci Paris, dama kontaan parce que man dama lay suivre tout le temps, mais dama am déception si li am nii ci consulat bu Paris. Loolu bës bu xam ne la, wallaahi azim, boo ko waxee, boo ko traité dossier bi, ñoom ñëpp naan cocc. Li ma lay wax lu leer te ay tur yu wóor laa lay jox, barki Serigne Babacar mi ma yaakaar, wóor na Yàlla. Commencé par chef bureau passeport bi ñaan, commencé par chef de sécurité bi, dama la koy jox, Samba la tudd. Kii di écraser dossier yi mooy Jiiju. Jiiju mooy def, moo nekk bureau passeport di jaay passeport yi. Rendez-vous 50 euros ci saa si mu defaral la passeport 100 euros. Nga am problème Sénégal, Cheikh Ahmed, mu écraser la sa tur intérieur di liggéeyandoo ay millions millions la ñuy laaj ci passeport yi, mais c'est pas normal, c'est pas normal. Nga ñëw ci bureau des passeports, gendarme ba ci buntu bi di encaisser ay 10 euros, 20 euros rendez-vous. Te loolu ñëpp a ko xam, ambassadeur xam na ko, ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam, mais duñu wax. Te lii dafa war a jeex. Da ngay am kayit, am urgence, yor say doom, dem, ñu lay wax ne da ngay fay ko 40 euros, ñu teg ko fan.
Ñoom nan la ñuy fayeekoo nit ñi? Dañ lay wax jox ma nangam wala?
Boo ñëwee, boo ne dama bëgg defar passeport, dañ lay gis ci buntu bi, gendarme yi dañuy encaissé, dañ naan la sama joxee 20 euros mooy gën a gaaw pour nga am rendez-vous tey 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 tey, pour sa dossier mën a jàll tey, soo ma ko joxul du jàll, tu vois. Muy sox, non non non, sax sox. Billaahi, xoolal, soo leen ko joxul du jàll. Xoolal, xale yu góor yi dañuy fay ay 3000. Gis nga Jeeju ci la tabax këram en tant que policier, ñu affecté la en consulat ngay liggéey, ci la tabax këram, xaalis bu weex tàll la si encaissé. Te du moom kese, ñoom ñëpp laa lay jox seen tur boo bëggee. Bés boo xam ne la danga koy teg si table bi.
Non, comme su passé wax bi, lan lu leer luy dëggal li nga wax su passé Wax bi nii.
Li ma la wax. Li ma lay wax nii dafa leer, parce que dama li ma lay wax dafa leer. Loolu tax ma lay woo jamono yi yëpp. Li ma lay wax nii dara du ko dindi. Te nga gis ay nit yu woote ne la fay naa, fay naa, fay naa, fay naa.
Non, man du may Non, man damay vérifier ba pare. Maanaam soo ma waxee ni audio mu ngi nii, kii ñoo ko jàpp nii, vidéo mu ngi nii, ñu ngi ko jox xaalis nangam, dinaa mën a comprendre, def investigation. Maanaam man duñ may wax rek ma wax, damay vérifier, xool nii ñu ngi ko jox xaalis nangam, dinaa mën a comprendre, def investigation. Maanaam man duñ may wax rek ma wax, damay vérifier, xool, gis ko.
Kii xale bi papam fay, xale bi papam fay, dinaa fexe ba mu xale bi papam fay, dinaa fexe. Wóor na Yàlla, barki Serigne Babacar, li ma lay wax ay Ahmed.
Non, bul waat. Waxuma da ngay fen, dama lay expliquer man ni may doxee. C'est pas da ngay fen. Waxuma yow da ngay fen, mais man nii laay doxee laa la wax. Su ma nit waxee, dama koy laaj.
Xam nga man dama si am preuve.
Mais lan mooy preuve bi? Lan mooy preuve bi?
Dégg, dama ko dégg. Preuve bi mooy boo ñëwee ci bunt bi, da ngay fay pour mën a am rendez-vous. Soo fayul doo am rendez-vous. Wallaahi azim. Xam nga lii jarul sax yow nit di la jox ay preuve, parce que lii ma lay wax nii dafa leer. Te ki koy def ba la tudd Samba, ñoom ñaar dañ koy def, te loolu ñëpp a ko xam. Ambassade, nit ñi fay liggéey xam nañ ko, consulat, nit ñi fay liggéey xam nañ ko, mais waxuñu ko. Jeeju muy defar passe, chef bureau passeport bi moo gën a bon ñëpp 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 ñëpp. Da ngay ñëw, du nekk sax sur place. Su fa doxaanante bi nag, Cheikh Ahmed, wóor na Yàlla, barki alxuraan, wóor na Yàlla. Keroog bi ngay wax sa kii bu pare yi la sama xel dem, bi ngay wax si Modou Modou pare, wóor na Yàlla, billaahi. C'est que dama dul am ay, duma am ay audio yooyu noonu, parce que du may am yooyu. Mais li ma lay wax, boo ko defee, boo ko waxee, di nga gis nit yi la woo ne la man fay naa temps, fay naa temps. Wallaahi azim. Li ma lay wax nii ngay am na ci koo xam ne papam dafa fay, mais dinaa fexe ñëw dëkk. Papam dafa fay, mais dinaa fexe ba nu mu moom nu mu waxee yow nga kii ko ma enregistré.
Moom xoolal.
Mu ne yow yaa ngi liggéey ci consulat bi.
Tout à fait.
Dafa am benn jigéen bu ma fi woo, man xaw ma ko.
Bi ma ndaw si waxee lii, dama def ay appel, ma laaj ñetti ñeenti sénégalais. Am benn sénégalais bu ma jox benn numéro jigéen buy liggéey ci consulat bi. Alright, ma woo kooku, laaj ko, kooku tontu, ma woowaat ndaw si.
Moi, mënuma la wax plus parce que tamit man, xam nga, man li ma dund laa xam ak li ñeneen dund. Mais ñoom, man je suis APR, mais su ma doon def pour keneen, dama koy dem jox keneen, mais joxuma ko keneen parce que xam naa ne ci APR nga bokk. Mais tey su fekkoon dama koy jox keneen, am na loo xam ne da koy waxtaane, nit ñi ñëw, ñi mu dal ñu ñëw ñu wax seen xalaat. Xam nga tey su fekkee loo waxtaane la, ñu mu dal ñu ñëw ñu waxtaan si. Mais am na ñoo xam ne kooku mu ngi ne la y a 3 ans, am na koo xam ne ne la mosula dal. Y a des femmes yoo xam ne du leen dal parce que ñun duñu fay. Man mii di wax ak yow, du ma fay parce que je sais comment ça marche. Mais am na xale góor yoo xam ne dañu dugg ci gaal yi, ñëw fii sonn, war a am ay kayit, amuñu kayit. Yuñ demee foofu ñu ne la da ngay fay lii, sa kayit bi yàqu na, il faut nga fay lii, il faut nga fay lii. Mais loolu tamit foog ñu waxtaane ko.
Te muy dëgg maanaam.
Loolu laa la wax nag.
Non, yow li nga comprendre mooy, xam nga bi nga ma waxee boobu ba tey maa ngi taxaw ci waxuma waxoo dëgg parce que awma droit ñàkk la.
Dëgg la. Si.
Awma ci droit, mais li ma def tam ayul. Xam nga yaa ngi ci téléphone bi, yaa ngi dégg may woon nit ñoo xam ne leer na leen ne message xaju fa, woote xaju fa. Dama leen woon ñoom ñu ne gisuñ. Léegi yow ban ma jox ma ñoom seen tur yi ak kenn ku nekk ban position la am. Man dinaa ci dox ci dans la journée, dinaa dellusiwaat ci yow, ma jox la sumay résultat. Su ko defee balaa may kaa man ma kaa leen ñoom.
Parce que yow ci ñi ngay dal, ñun xam nga tey ku bokk APR tey wala ku bokk foofu noonu, soo ko laajee mun la man daluma. Femme yi ngay laaj, soo leen laajee mun la dalu leen. Mais xale góor yi, marchand ambulant yi, ñi nga xam ne dañoo nekk si dëkk bi, am na ñoo xam ne gëj nañ Sénégal yàgg na, amuñu kayit. Am na ñoo xam ne seen papa moo amul woon kayit. Xale yi di dem Sénégal, kër sax ñu tabax ko dafa cher, ñuy fay ay 3000 euros, ay 4000 euros, ñu ko di ko fay. Affaire bi dafay gudd tellement. Comme man sama parole rek laa am franchement. Moo tax ma wax la, xam nga tey mënoon naa dem jox ko keneen, mais dama la ko jox parce que yow dama gis ne da ngay wax dëgg, te li ngay wax da nga siy jël sa temps, da nga koy teg si yoon. Barke Serigne Babacar, loolu tax man tam ma woo la par confiance, loolu moo tax ma woo la. Mais su fekkee yow ñu ngi juste pour ñoom seen tur, mais nga traité affaire bi, nga gis nit ñi dugg woote man fay naa, man fay naa, man fay naa. Te dinaa la wax koo xam ne dafa jege ambassadeur. Wóor na Yàlla, xamul dara, sénégalais la, mais déggul olof, mais dina la wax lu leer nañ. Moom nii la ma ko waxee, mu ne ma dañ koy dégg naa, dañ koy kii, mais ñëpp xam nañ ko léegi, léegi ñëpp xam nañ ko, nii la ma ko waxee.
Ça veut dire léegi.
Te loolu dafa ñaaw, ñun ñëpp a bokk. Affaire bi du affaire politique, affaire waxante dëgg la.
Non, loolu
Di fay sa xaalis pour si sa dëkk, nga nekk fi, dugg fi ci gaal yi, jaar ay yeneen dëkk, ak si fii amoo foo dëkk, nga bëgg kayit, kayit sax soo ko bëggee dañ la koy fay ko.
C'est vrai.
Pour ñu mën la koo defaral ci jour bi, loolu dafa metti.
Dafa métti, dafa ñaaw.
Dafa métti. Sama ki mu dal kooku ñu maanaam kër sax mënu ko am Sénégal, parce que buñ ko gisee rek dañuy def ne tubaab la. Lépp luñ koy laaj dañ koy cinq fois lañ koy multiplier. Dafa métti, dafa métti. Nañu waxante dëgg man.
40 euros yi lañ koy laaj cinq fois.
20, parfois dañ lay laaj 20. Non, ñooñu fay lu bëri. Ñooñu
25 fois, loolu 100 la. Kan moo laajoon nit 3000 euros?
Ki laaj nit ki 3000 euros, Cheikh Ahmed de, gis nga foofu boo fa laalee, xam naa ne actuellement àddina bi ñëppay dox seen gémmiñ, wallahi azim.
Yow léegi da nga may wax ñoom seen
am tellement ay suivi.
Da nga may wax seen tur yi ak seen position ak la ñu def, wala da nga koy bindoo? Lan nga ci préféré?
Dinaa la envoyé lépp.
Ok, c'est bon.
Ok.
Yow doxal, baax na.
Kii jigéen la, sénégalais la, mu am problème personnel ak ñenn ci ambassade bi, ñëw ci man, tudd ña ko neex, wax li ko neex ngir mu bëgg ma wax leen loo xam ne rafetul, mu naqari leen, loolu def ko mbégte. Waaye indiwul preuve, leeralul.
Léegi nag, yéen ñi nekk France, dama bëgg ma jël leen, xaaral ma ubbi ngeen mën a def demande.
Ci jàmm bu baax, sant.
Macha Allah.
Waaw, damay bëgg a dugg si live bi. Pour te dire, pour wax la li femme bi wax du dëgg.
Lan moo tax nga ne du dëgg?
Te man sama passeport jeex na fi combien de fois ak sama jëkkër, te man salon laa yor fi ma nekk noonu. Ñu bëri dañuy bëgg rendez-vous, dugg si site bi, jël rendez-vous, boo demee nga rang. Jeeju moom moo lay jël.
Maanaam jeeju mi mu doon yàq deram moo lay jël.
Waa jeeju, waaw, moom moo nekk si, moom moo lay jël, photo la. Moom moo lay jël, après keneen moo lay photo. Waaw, loolu daal laa fa gis, mais ku mus a fay moom, musuma ko gis. Musul am si àdduna. Loolu donc laa bëggoon wax, fay moom musul am foofu.
Maanaam musul am wala musoo ko fa gis?
Man de musuma ko fa gis.
Musoo ko fa dégg tamit?
Musuma ko fa dégg, am naa fi 18 ans, musuma ko fa dégg. Dëgg dong la, dëgg dong moo tax may wax. Ay fen ak ay farla faralu ma fa kenn, xaw ma fa kenn, mais jeeju moomu benn jour gis naa benn xale, benn waay mu ñëw, mu jóge ban dëkk bu sori, mu ñëw rangul nag, mu naan fi ma dëkk dafa sori, mu ne ko da ngay rang comme ñëpp, fii amul loolu, da ngay rang comme ñëpp, fii suñu liggéey la, loolu la ñuy fay, da ngay rang. Da après kooku daa mujjee mer, daal di toog, mu ne ko da ngay rang. Bu nekkee fay na, mosuma ko fa gis. Loolu dong laa amoon lu may wax.
Jeex na, yàlla na salon bi dox, suma taalibe bi, yow rek lay toog.
Ok, merci beaucoup, waaw.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar, foo nekk yow?
Maa ngi Paris.
Oh, lii ndaw si wax, lan nga ci xam?
Cheikh bi, man kii ni ma jaaxal na ma de.
Lu tax mu jaaxal la?
Depuis 2013 laa ñëw fii France, sama passeport bu jeexee damay dem di man nga lan moo ma jaaxal fii, rendez-vous boo koy wut internet nga koy wutee sax. Rendez-vous consulat, passeport ak carte d'identité yi, pièces yi boo koy wut par internet ngay dem, seen site bi ngay dem nga wut rendez-vous.
Donc rendez-vous bi du
Sur internet nga koy wutee. Mais nag des fois mun na am kii nu la ko waxee, comme ñi nga xamante ne c'est dans l'urgence, mooy ñu am décès yi. Ñu war a dem. Léegi dañuy soxla passeport. Ñooñu mun nañoo dem ci consul bi, ñu yóbbu justificatif bi luy wane ne comme quoi que ne ñoom dañoo war a dem dans l'urgence, dañoo am décès, ñu defaral leen ko. Mais man loolu dal na ma plusieurs fois ci sama membre de famille fii France, mais man musuma gis fu ñu fayee ku dee ak sa bàmmeel.
Dëgg.
Ay fayantu nii moom man musuma koo gis.
Déggoo ko fenn tamit?
Musuma dégg fenn consul ba dañuy fay. Lenn de moom xam naa ko, ils ont un problème de matériel, loolu moom du ma ko weddi. Par exemple seen passeport yi ak seen carte d'identité yi, man ba ma sama bos dafa réeroon, ba ma demee déposer def boobu noonu ba tey 3 mois lañ ma wax pour mu génn. Loolu mun naa d'accord, dañ ma wax ne ma sax bu fekkee na nga ko yàkkamti da ngay yónnee récépissé bi Sénégal, waa DAF ñu génneel la ko foofu la gën a yombee. Mais pour dañ koy defar Sénégal andi ko fi, mais comme passeport bi fii la moom, passeport bi soo yàkkamtiwee sax wala nga waxante ñoom, naxante ñoom sax, ne la koy defaral sur le champ. Mais man musuma gis ay passeport fay fayee. Mais sur internet moom mi ngi naan passeport bi sax, maa ngi koy dégg ci wax ji, mi ngi ne 40 euros. Ah, man de sama passeport defar naa ko te man payuma 40 euros, loolu ma jaaxal. Passeport ma mënoon fay 35 euros la, am na ku gis ma gis 30, mu gën bind 31 euros. Xëy na peut-être nag d'ici loolu yokkute am na. Lu muy wax daal du ma ne fen la de, waaye man de wax dëgg fa Yàlla à 99% man gawuma ko, parce que man musuma dal te musuma ko gis France.
Jeex na, suma xarit bi, yow rek laay toog. Sëñ bi, foo nekk, France wala nekkoo France?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yaa ngi France wala nekkoo France?
Man Allemagne laa nekk, mais France laa defaree woon sama passeport, parce que fii nii des fois da ngay déposer mais day durer ay 3 mois balaa moo génn. Léegi France, rendez-vous bi par internet lay nekk. Mais boo demee ba foofu, le même jour mun nga jaar si suuf fay 100 euros wala 50 euros, ñu defaral la sa passeport le même jour. Jeeju day fayeeku, saar mi defar mi photocopier day fayeeku si suuf. Billaahi wallaahi watallaahi, man fa laa jaar, le même jour laa déposé, ñu jox ma ko le même jour. Loolu am na fa. Jeeju moomu di wax day fayeeku, saar mi photocopier day fayeeku. Koo si jox 50 francs, 50 euros wala 100 euros, mu génneel la passeport le même jour. Mais da ngay jël rendez-vous sur internet, après nga dem nga mun a defal le même jour. Loolu maa ko def, Allemagne laa jógoon jour boobu.
Ñi seetaan war nañ xam Sarr quoi. Ku nekk si photocopie, ku fa dem boo ko joxee 50 euros wala 100 euros si suuf, mu génneel la sa passeport. Loolu kañ maa ko dund man, jóge Allemagne dem France.
Ci bés bi.
Le même jour, te dañ maa joxoon numéro am, dañ maa jox numéro bi, ma dem foofu, ma xam ne jour boobu mënuma delluwaat Allemagne. Au début dama doon bañ sax, mais bu ma xamee ne dama kaa soxla, si laa jaar si moom, mooy ki photocopier, ma jox ko 50 euros.
Yow ñaata nga ko jox yow?
50 euros laa ko jox.
Cash nga ko jox wala da nga ko def ay money?
Cash laa ko jox, mu jël, cash laa ko jox, mu jël sama dossier, dugg ne ma toogal ne xaar. Après bu ñuy rappel, ñu dugalaat ko si passeport ñoo nga xam ne dañoo yàgg déposé, mu génn le même jour. Te jour bi may génn, benn Baye Fall tamit, jeeju moomu di wax, Baye Fall bi moo ko jox xaalis ne ko après dinaa la yokkalaat, mu génnewaat ko le même jour. Billaahi wallaahi watallaahi, loolu waaye yow, corruption baa ngi fa du jeex. Ku ma weddi, demal si Sarr kii photocopier, nga fay ko 50 euros wala 100 euros, billaahi dina la génneel sa passeport. Rendez-vous moom d'accord, dañ koy jël par internet, comme nga nekk fii Allemagne, ma jël sama rendez-vous, mais damay soxla sama passeport génn le même jour, ma fay xaalis ñu génneel ma ko. Lii kañ maa ko wax, mii maa ko dund man. Waroon na dem Sénégal, mënu ma xaar sama passeport fii, ma dem ba France, le même jour ñu génneel ma sama passeport.
Yow loolu mooy sa expérience bi nga dundal sa bopp.
Boobu laa dund expérience, te ñaari nit lañ woon, maag benn Baye Fall. Baye Fall bi jeeju la fay, man Sarr bi photocopier laa fay. Abdou Sarr la tudd, fa lay copier. Ku fa ñëw, document boo war a copier moo la koy photocopier, mais boo waxee ak moom si suuf, boo ko joxee xaalis mu génneel sa passeport le même jour. Loolu mooy sama expérience, man maa ko dund. Jógeen Allemagne dem defar passeport.
Waaw, am naa ci expérience parce que man bi ma fa jógee léegi, ça fait juste 2 mois. Bi ma demee vraiment, sama akulaay taala lay wax, amul benn organisation. Amu ko. Da nga fiy jógee 7 heures, nga am rendez-vous 9 heures, balaa ngay dugg di nga rang. En plus amul respect si genre ñi nga xamante.
Waaw, da nga am Ecorox, xaw ma lu xew. Adja su demal.
Par exemple, boo àndeek malade, malade bi am carte PMR. PMR, ça veut dire personne à mobilité réduite. Ñooñu duñ ko jël en priorité. Man ànd naa fa ak sama yaay, mais vraiment ñoom xamuñu ne kii dafa feebar ou pas. Dañ ma ne carrément xaaral, ma génne sama ñaari carte yoo xamante ne sama yaay moo ko moom, ma wane ko, ñu ne ma noonu da ngay xaar. Amul respect. Déjà seen ascenseur yi, balaa kenn di ko jël, il faut yow nga dem yéeg deuxième étage, nga dem jëli caabi bi, nga ñëw ànd ak waa ji mu ubbi ko pour yow nga mën a yéeg ànd ak.
Wàcce naa ko, waxal.
35 euros laa fay pour timbre. Yaa ngi dégg, mais vraiment man bi ma demee dangay am lu la metti daal, je ne sais pas. Toilette yi salte na ah.
Mbiri fay bi ñu wax, xam nga ci dara wala xamoo ci dara?
Man bi ma demee fayuma, 35 euros rek laa joxe, mooy timbre bi. Mais photocopie bi, boo demee da ngay fay 50 centimes ñu photocopier la. Loolu c'est normal parce que c'était document pour man bokk, je sais pas ba xam dañ.
Xaaral Adja su, yéen ñiy wax fay, waxuñu fay bi normal de. Den ne consulat bi nekk France, non, Sénégal plus da nga am bruit. Consulat bi nekk France den ne da ngay fay li nga war a fay ba pare, nga corrompre leen, neexal leen, jox leen xaalis, ñu génne la sa passeport en tant que sénégalais. Lii la ñuy wax, mais waxuñ fay normal. Fay normal bi kenn bañu ko. Ñu ne ñoom dañuy tappale, nga jaar ci yoon bi, nit neexal ñu defaral ko, nga xaar. Loolu la ñuy waxtaanee. Ku ci xam dara nga dëggal li nga xam, ku ci xamul nga wane na xamoo ko, parce que man nekk ko xaw ma luy dëgg.
Vraiment man loolu gisuma ko fa. Vraiment sama dëgg rek laay wax. Gisuma ko te defuñu ma ko tamit vraiment. Timbre daal laa fay, ñu defaral ma ko, waaye jëluma sama passeport ci jour bi. Dañoo ne ma dangay dem poste, soo demee poste nga jënd benn enveloppe boo xamante ni courrier bi mi ngi tudd Colissimo, 10 euros lay jar. Pour un mois ñu doon ma mën a envoyer sama passeport. Man sama passeport jëluma ko ci jour bi.